Vraiment rafetlu initiative bi, muy lu am solo. Keroog bi ñu defee benn jotaay ci Walfadjri, bi ñu génnee la ma Salma interpellé woon ni ma am na ay xalaat yu ñu am. Bi ci guddi la ma Mame Birame Sock di woo, xamal ma ni ma ay chroniqueur ak i chroniqueuse am ñu ma tudd, te ñi ma tudd yi tamit vraiment sama xel dal ci, ndax am na ñu ma ci xam. Mu tudd ma sëñ Saliou Guèye, moom ci boppam ma xam ko, yàgg ko topp ak ñeneen. Loolu dalal sama xel, ma ni ko loolu man je m'engage à 1000% ci initiative bu mel noonu. Kon tey suñu ñëwee fii, sama teewaay ti tey ñaari yëf daf koy firndeel. Muy ñun naka jekk ci combat wu principe rek la ñuy dox, principe donc moom moo ñu ñor itam. Benn bi mooy le respect de la constitution sénégalaise. Réew mi ñu nekk Sénégal la tudd, sénégalais yi ñoo ko moom. Ñu tënk benn charte boo xam ne nee nañu moom moo ñu lëkkale, am sañ-sañ yoo xam ni ñun askan wi dañ ko moom, joxuñu ko kenn, askan wi moo ko moom. Kan moo ñuy jiite, ci ban diir lay doon, loolu askan wi dafa ni bokkul ci li may joxe, bokkul ci li ma dénkaane. Ñu am ku ñu fal, mu dem ba ak palam war a jeex, mënuñu leen naxee mbaay, léegi jël naa ci seen sañ-sañ, waxuma sax xañ naa leen yéen li ngeen moom, waaye nag ndeyi charte réew mi bi ci boppam lay xotti sànni fële ci àll ba. Moo tax fan yii yëpp ku may dégg dama naan man kenn dootul dégg sama gémmiñ ma ni ko président du am, parce que bi muy waat dafa waxoon ni maa ngi waat ne danaa respecter constitution bi te danaa ko respecter lu. Kon su dellusee ci waatam googu def parjure dellu ci ginnaaw, amul lu ñu liyeti. En tout cas personnellement man ak moom, Macky Sall laa koy wax, waaye doontul man président ci man, du ma xaar sax ba le deux man. Alors loolu dafay lu am solo loo xam ni mu xam ko, te it yaakaar naa ni il s'isole de plus en plus. Même ñi àndoon ak moom sax da nga gis ni nit ñaa ngi génn di wax ni ko lii ëpp na. Fan la teg ni day jalgati constitution bi? Ci adresse am bi mu wax le 3, mi ngi ciy junj naan am na candidat bu jàll boo xam ni loolu dafa violer article 28 bu constitution bi. Moom ñaata disposition constitution bi la violé? Article 27 bi, article 31 bi, article 92 bi, article 103 bi, maanaam boo koy lim doo fi jóg. Te moom mooy ki jiitu koo xam ni moom la ñu war a topp ci ginnaawam di xool ni muy doxee. Kon su jalgatee yoon bis ni ki tey, man damay wax ni lii su jàllee man dootuma def yoon, sama bakkan des ci yeeg leneen laa ci yemale, mais dootuma def lu ma neex lay def ci réew mi. Mais loolu ce sera une jungle, te kenn warul nangu loolu, kenn warul ko accepter. Kon moom dafa war a respecter la constitution sénégalaise. Yemul ci loolu, cër bi askan wi moom, la souveraineté du peuple, daf ko war a respecter aussi, parce que xëyul xëy fal boppam. Kon ginnaaw ñoo ko jox loolu, cër boobu na xam ni kon ñoo ko defal teraanga jooju, mu bàyyi ñu xel te delloo ñu ko. Léegi nag lii lu ama am solo la, maa ngi ciy woo Sénégalais yépp ñu ñëw jàpp ci, ndax combat bi bu kenn jàpp ni combat wu, même bu fekkente ni ay chroniqueur ak i chroniqueuse ñoom ñoo ko initié, du seen combat. Lii combat wu askan wi la. Lii bu kenn jàpp ni combat wu benn parti politique la, ndax man bu doon combat wu parti politique la du ngeen ma fi gis, mais combat wu askan wi la, askanu Sénégal. Askanu Sénégal lañ fekk mu toog, ñu ni fuuf aw ŋaangam ŋaamam. Loolu moom ñu dégg wolof dañ ko xam. Mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Askan wi lañu tooñ, kon askan wi moo war a jóg dans son entièreté, kenn warul des, ñépp a war a jóg. Initiative yi nag bari na, ñun ñoo ngi jéem a fexe fédérer lépp, parce que askan wi wenn askan la. Macky mi il faudrait que ñu wan ko ni ko moomul nit ñi, jëndul nit ñi. Fan la teg luy ndey nekk ba à quelques heures du démarrage de la campagne électorale mu naan léegi nee nañu, yaakaar nañu, foog nañu, mel na ni, am nañu, mën naa nekk ni, njort nañu. Kon léegi dàq naa en fait la abrogé naa le décret portant convocation du corps électoral. Fan la teg loolu?
La crise ne se passe que dans sa tête. Crise bi muy wax ci boppam képp la nekk, mais fii kenn gisu fa crise. Yéen, Assemblée nationale, andi li leen fa ngeen teg une commission d'enquête parlementaire. Yéen a ngi liggéey. D'accord nañ ci, d'accord, mais déjà liggéey ngeen. D'ailleurs, c'est tombé à l'eau. Bërki démb andi nañ fa benn proposition de loi. La loi nee nañ elle est passée. Cette loi scélérate là, parce que amu leen sañ-sañ bi, kenn joxu leen loolu l'Assemblée nationale. Kon te assemblée ngi liggéey, même buy jalgati sax mi ngi liggéey. Alors kon kooku nañ ko teg ni le Conseil constitutionnel mi ngi liggéey, non? Superviser liñ ko superviser loo, jël na benn dogalam, wax na ni 20 candidats yi ñoom ñooy bokk. Nga d'accord ci, nga bañ ci d'accord, nga nangu ak nga ñàkk a nangu, la Constitution sénégalaise, notamment en son article 92, moo wax ni Conseil constitutionnel dogal bu mu jël, kenn mënu ci def recours, kenn du ci delsi. Yamul ci loolu, dafay applicable ci tout le monde, pouvoir public yi, maanaam ci président ak ñépp lay applicable. Kon où se trouve le problème? Su fekkente ni gis nañ ni am na benn candidat wala ay candidats yoo xam ni am nañ double nationalité, mais la question est réglée par la Constitution. Waxuma sax man en fait le code électoral. L'article 34 de la Constitution, notamment son alinéa 1, dafa wax ni bu ñu génnee liste définitive bi ba pare ak premier tour bi, su fekkente ni am na candidat boo xam ni dafa am empêchement wala mu retiré wu, Conseil constitutionnel dafay constater loolu la wax, publier waat beneen liste, c'est tout, mu remplacer ko. Kon na ñi ko jàpp gis ni am na moom ñaari nationalité, nañu informer le Conseil constitutionnel, mu sukkandiku ci kayit boobu, constater ko, retirer ko tout simplement ci liste bi. C'est prévu par la Constitution du Sénégal. Kon ana problème bi fi am? Le problème ne se passe que dans la tête de Macky Sall. Fii Sénégal problème amu fi, moom moo fi indi problème. Léegi nag man dama am sew-sew boo xam ni dama ko gis te dama bëgg ñu bàyyi ko xel. Liñ ci war a taxaw danañ ko ci taxaw. Du moom moo ñu imposer sa volonté, mais la volonté du peuple sera respectée. Mais dafa am sew-sew boo xam ni dama ko gis, di ci invité ñëpp aussi ñu bàyyi ko xel. Man dafa mel ni Macky Sall dafa jàpp ni ay gone la seqal Sénégal, jàpp na ni ay nit ñu immature la seqal Sénégal, waaye fekk na ni fu mu xelam yegg rek, xelum nit ñi ro weesu na ko. Qu'est-ce que Macky Sall a fait? Il a juste abrogé le décret convoquant le corps électoral. C'est quoi le corps électoral? Le corps électoral mooy nit ñiy wote. Ñooñu la wax ni ngénte wala céet li waroon a am, yëgatul, yëgalul leen ko, toog leen seen kër. Je sais pas ndax nit ñi def nañ kii remarque bi, mais annulé wul élection yi. Les élections ne sont pas annulées, hein. Décret bi mu abrogé, c'est le décret 22 83 bu 29 novembre 2023. Boobu décret la abrogé, mais le décret bi fixé la date de l'élection au Sénégal, kenn abrogé wu ko. C'est le décret 2022, 2023 plutôt, 339 bu 16 février 2023 moo fixé la date de l'élection. Ce décret est toujours en vigueur. Kon ni ma ko mën a misaale mooy soxna si ceet bi moom dana sëy si, ceet gi moom maintenir nañ ko, waaye ñi ñu ko yëgaloon bu leen ñëw. Lan la jubloo def Macky Sall? Ce combat là duñ koy continuer de. Nee nañ ko da ngay respecter ko kii bi, lu mu laaj danañ ko def, mais nañu bàyyi sew-sew bi mu bëgg. Dafa bëgg a piéger tout le monde parce que il ne se fixe pas de limite, Macky Sall. Loolu xawma ku muy jaaxal, mais man jaaxaluma. Macky ne se fixe pas de limite. Macky amul lu muy rus, amul lu muy jom. Il ne se fixe pas de limite. Su fekkente ni élection yi c'est maintenu toujours le 25, c'est toujours maintenu. Le décret bi ko fixé, kenn abrogé wu ko, mi ngi toujours en vigueur. C'est le décret 2023 339 bu 16 février 2023 moo fixé la date nit bis bi ñuy voté Sénégal, 25 février 2020. Décret boobu mi ngi dox ba tey. D'ailleurs man depuis le 3 bi mu defee kii laa tàmbali di seet décret bi, démb laa koy soog a jot. Mi ngi nii ci journal officiel. Décret bi moo fixé datu élection yi, te décret bi mi ngi en vigueur ba tey. Kon gis ngeen sew-sew bi. Léegi lan la jublu moom? Li mu jublu, c'est très simple. Xam na ni il a perdu, le système tremble, xam na ni ils ont perdu.
Xam na ni son candidat sera battu à plate couture. Léegi qu'est-ce qu'il reste de faire? Mooy li mu desee kus néew mu wéy ci njuuj njaaj yam daan def. Mooy nit ñi ñëpp jàpp nañu élection yi du am. D'abord gars yi campagne tuñu quasiment. Ñoo ngi wax léegi, dégg naa léegi ñu ne nañu ay vendredi. Non, campagne c'est tous les jours. Léegi soo campagne, ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal, li ëpp ci Sénégal yi nekkuñu ci parti politique yi. Toujours pratiquement il y a moins de 4 millions de personnes qui votent sur un fichier de plus de 7 millions. Li ëpp ci Sénégal yi voté wuñu. Alors nga am campagne war a dem ci ñoom, déjà bàyyi nga loolu muy benn perte. Te bu leen fàtte ni ñi nga waroon a dem convaincre leen, ñooñu moom duñu voteel majorité bi. Beneen bi ci des, jeunes yi, engouement bi amoon ci dem jëli seen i carte d'identité defatuñ ko. Ñoom ñëpp la seen yaram yi summeeku. Te ñoom ñi jëliwul seen carte d'identité duñ ko voteel, opposition bi la ñuy voteel. Mu xañ leen ko ci décision bii mu def. Pendant ce temps, bu kenn natable ni ñoom ñëpp jot nañ seen i carte, ñi leen war a voteel ñoom. Nañ dellu ci Aly Ngouille la ma waxoon rek: maay organiser, waaye danaa fexe ba ñi may woteel ñëpp danañ jot seen carte d'identité. Ñoom ñëpp jot nañ seen carte d'identité. Kon ñi ko jotul mooy ñi leen fi war a jëlee. Ñooñu bu ñu jëlul seen i carte, nan lañ koy voté? Yemul ci loolu. Dispositif bi nga war a, en fait le fichier électoral d'abord, gars yi lijjanti wuñ ko sax ci fi mu ne nii. Te yoon moo la may nga réclamer ko, jël ko. Gars yi duñu jot ci fichier électoral bi. Beneen élément bi nga xam ne nekkaat na ci mooy lan? Mooy ni effectivement la carte nationale électorale, dispositif bi nga xam ne moo nekk ci biir, surtout biir réew mi rek, bureau yi ak lieu de vote yi, mais waajtaay wa nga ca war a def ci ku la fay teewal, superviser processus bi, formation ba mu laaj ñu defal leen ko ak tàggat leen, mais dootoo ko def, yaa ngi ci beneen combat. Fekk na def la divertir. Moom la ñuy wax PRS, problème, réaction, solution. Man kat bëgg na maa jël téléphone waa ji, te xam naa ni waa ji mi ngi nii toog di ma xool sol lu weex. Li may def mooy créer les problèmes ba détourner son regard pour mën a jël téléphone bi. Mooy tu crées un problème par rapport à la réaction bi nga xam ne si dana am, tu leur offres une solution. C'est la stratégie que déroule en tout cas Macky Sall actuellement. Te distribuer na les rôles yi, kenn ku ci nekk mi ngi ci. Ce n'est pas le lieu fii ñu koy wax, mais distribuer na ay rôles, gars yi ñoo ngi ciy jouer. Mais tey jii moom na xam ni gone yi màgg nañu te askan wi yeewu nañu. Ça ne passera pas, du jàll. Alors li mu bëgg mooy bu ñu demee ba coow yi jóg, non, day respecter constitution bi, ba à une semaine mu ni waa d'accord, kon léegi j'abdique, donc delloowaat naa kii bële le corps électoral, mën ngeen ñëw voter si. Alors amatoo le temps, tu es perdu. Premier tour la candidat bi jàll. C'est ce que manigance Macky Sall. Gis nga loolu, nañ ko bàyyi xel. Na nit ñi, yéen parti politique yi, candidats yi 20 yi, bu leen amati yitte sax ci ñun manifestation yi ñuy def. Dem leen ngeen def seen campagne parce que yoon moo leen ko may. Jumtukaay yi ngeen war a jël yépp, jël leen ko, ngeen wax ak askan wi, préparer le jour J, le 25 ngeen préparé wu. Xeex bi ci des, askan wi danañ ko defal boppam. Man je pense que ni loolu nañu ko bàyyi xel. Gis nga Macky neewoon na bàyyi na njuuj njaaj, waaye tey la gën a nekk ci ay njuuj njaaj, te loolu waruñu ko may. Fii nit ñi nelawuñu. Alors ñu koy wax ni ko day woote dialogue ak fii, gisuñu fi lu ñuy dialoguer. D'ailleurs, de quoi on va parler? Lan la ñuy wax? Amnistie. Kan la ñuy amnistier? Moom, qu'est-ce qu'il a peur? Li fi xew Sénégal ak bakkan yi fi rot, loolu danañ ko lijjanti. Ku ci mën a d'accord, ku ci d'accordul ñoo ci yem, loolu danañ ko lijjanti Sénégal gi. Gis nga le Sénégal d'hier la woon woon ni na loolu dootu fi amati. Il faudrait que ñoom ñu xam loolu. Maa ngi gàttal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di ko jaajëfal bu baax moom Ababacar Mboup. Yaakaar naa kàddu yi ci sànni am na solo lool. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax xel la waxee te li mu wax amaana buñ ko bàyyee xel rek dinañ ci gis njëriñ. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Xëy na ñu jox Mass Mboup, moom itamit ci la bokk. Mass Mboup, ah d'accord. Saa Wolof, xëy na ñu bàyyi la nga sànni kàddu.
Waaw. Mbokk yi, nuyu naa leen. Xam nga lenn rek dafa jar xeex Macky Sall di farata.